Seydina Ali, maa ngi lay nuyu bu baax a baax.
Maa ngi lay fay.
Am mbégte jàkkaarloo ak yow ci émission bi. Première bi rek, li may njëkk a laaj rek moom mooy ndax damay gis ni si yu bari dañoo dépendre ci Iran, Irak. Yéen fan ngeen dépendre?
Bismillahi rahmaani, allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Waaw, ñun ñi nga xamante ne ñooy communauté chiite Mozdahir, sunu sang, sunu sëriñ, sunu wasila mooy Maulana Chérif Mouhamad Ali Aydara, juddoo fii ci Sénégal, màgge fii Sénégal, tekke fii ci Sénégal. Yaayam di soxna Maymuna Jaawo, dëkk fële ca Daaru Ijratu, ca Vélingara, ca ginnaaw Vélingara, diggante Vélingara ak Medina Gounass. Paayam di Chérif Maulana Chérif Mouhamed Ali Chérif Alhasan ay Aydara. Chérif Alhasan Aydara, li ko indi Sénégal mooy Thierno Mouhamad Seydou Ba mi nga xamante ne moo créé Medina Gounass. Bi mu bëggee def liggéey boobu, dafa dugg xalwa, ñaan Yàlla mu yónnee ko sëtu yonent pour que mu mën a valider loolu muy liggéey, waaye aussi pour mu mën a nekk seedeem yowmal xiyaam, parce que nitu Yàlla yëpp xam nañ ne am nit mënut a def dara ci lislaam Yàlla nangu ko tànk toppoo ci ginnaaw waa kër yonent bi. Noonu la bàyyam jógee Mauritanie. Bi mu ñëwee fii ba gisanteeg sëriñ bi ba ñu def Medina Gounass, moom moo woon sëriñ bi tey jii fi ñuy war a defee Dakar bi. Moom moo dem dagg gor garab ci àll ba, ci parc Jokalante ba, ne wa azina fi nnaasi bil ajji yatuuka rijalan wa ala kulli daamirin yatina min kulli fajjin amiq li yashhadu manafia lahum. Ne ko fii lañ lay wuyoo. Foofu tam boobu ba léegi fa la ñuy wuyoo Dakar bi. Biñ demee ba dëkk ba màgg, comme que moom bëggul woon mbooloo, mu daal di dem 22 kilomètres, def fa sos fa dëkk bu ñu tuddee Daaru Ijratu. Foofu nag, foofu la jëlee soxna soosu, foofu la Mawlaana Chérif Mouhamed Ali Aydara juddoo, màgge fa ba mu jot, mu daal di woote ci lii ma la doon wax sànq. Kon ñun chiite ya nekk Iran, yi nekk Irak, yi nekk Pakistan, yi nekk Afghanistan, yi nekk seen àddina bi yëpp, ñi nekk Afrique, ñi nekk Niger, ñëpp suñuy mbokk lañ, ñoo bokk gëm Yàlla, gëm yonent bi, gëm ahlul bayt, topp leen. Waaye nag kenn ci ñoom du suñu sëriñ. Ñun benn sëriñ la ñu am, mooy Maulana Chérif Mouhamed Ali Aydara. Moom sëriñam mooy Imaamul Mahdi, di suñu imaamu jamono. Kon ñun suñu kuréel googu nekk tam international, parce que ay taalibeem tam dañoo nekk ci àddina bi yëpp.
Damay gis rek ci leeral, ndax émission bi leeral lañ koy def, mooy bu nu ñu koy tamxarit bu jotee, damay gis ni fëgg ñuy fëgg ay dënn. Voilà, yooyu mooy lan?
Labbayka ya Hussein, labbayka ya Hussein, labbayka ya Hussein, ñun wuyu nañ la. Loolu mooy lan? Mooy Yàlla dafa yónni yonent bi, ginnaaw yonent mu ne nañ topp waa kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu waxee loolu, yonent bi dëddu àddina, saaba yu mag yi lànk, fexe ba jël xilaafa gi. Biñ ko jëlee, mbir mi di dox ba ñi nga xamante ne ñoom lañu ñoo gënoon a bañ yonent bi, ñoo gënoon a xeex, muy waa kër Abu Sufyan, Bani Umayya. Finalement xilaafa gi mujj seen loxo, muy Muawiya. Mu mujjee ci loxoom, muy faatu, préparé doomam Yazid. Parce que Abu Sufyan dafa xeex yonent bi 23 at ne l'islam du fi taxaw. Léegi nag bi mu xamee ne mënatu ci dara, mu ne doomam yi ñun ñëpp nañ dugg ci biir, continuer xeex bi ci biir. Su xasee ba génn àddina, ñu xool bi mu génnee àddina, bi gaa yi jëlee xilaafa gi, ñoom Aboubacar ak ñooñu, ñoom tam ñu daal ñun de, comme que affaire bi léegi jël ngeen ko te moomu leen ko, ku nekk dañ leen jox sa wàll. Ci lañ leen jox seen wàll, ñoom jox leen Syrie. Mu jël taawam Yazid, ñu def ko fa gouverneur. Quelque temps, 2 ans après mu faatu, Muawiya moom ma lay wax remplacé ko. Bu mu ko remplacé nag, foofu la préparé woo, jël alalu l'islam bi, préparé fa armée, préparé fa xaalis, xaar ba nga xamante ne bi Ousmane faatoo, bi ñu ko reyee, mu daal di indi armée bi, ne nag léegi moom du nangu xilaafa imam Ali, parce que du nangu, comme papa moo doon xeex yonent bi, moom tam du ko nangu. Ci xeex yooyu daal gudd na, finalement ci lañ rey imam Ali, mu posé na ci imam Assane. Léegi nag bi muy faatu, mu jël xilaafa gi, fekk moom jël na xilaafa gi, bi muy faatu mu jox ko doomam Yazid. Yazid nag ne comme que baayam jéem na changer, parce que changement yi am ci l'islam yëpp fa la jóge. Tey jii soo duggee ci biir jàkka, da ngay gis ku julli ne allahu akbar, au lieu mu wax bismillahi rahmaani rahim, mu ne alhamdulillahi rabbil alamin. Ñu ne am na ñoo xam su ñu ne wala daal, ñëpp waxandoo amin, yuuxu yuuxu ko. Ñii ni ñuy jàppe bokkuñu, ni ñuy julle bokkuñu. Yàlla wax ci koor ne weeru koor su ngeen di woor, summa atimu siyaama ila layli, mottali leen koor gi ba guddi. Ñoom ñu indi ne dee leen naajee xëdd tey teel a dog. Donc lépp ci islam waa Banu Umayya dañ ko doon changé. Léegi nag mais heure bu ñu ko changé, nit ñi dem ci waa kër yonent bi laaj leen seen maam lan la jàngale. Ñu wax leen li seen maam jàngale woon. Mu jóge ñu ne nag affaire mënut a continuer, lu fi jiw wi jeex rek dina jeex. Comme que Muawiya jamonoom ci sëtu yonent bi rek Ousseynou rek moo fa desoon, Ci la complot pour rey ko. Loolu moo indi Karbala ci 10 fan ci weeru Muharram ci l'an 61 de l'hégire, fële ca Irak. Foofu la ñu tendre piège imam Hussein Karbala, ñi mu àndaloon 72 personnes yi, njabootam ak ay saabaam, rey leen, dagg bopp ba. Bi ñu indee bopp ba nag, dagg ko jox ko Yezid. Ci la Yezid ne: ah, sama maam yi doon xeex l'islam pour mu bañ a am, war nañoo kontaan ci man, ndax li ñu mënuloon man defal naa leen ko, rey naa l'islam, ndax kii moo fi jëmmaloon l'islam, mooy sëtu yonent bi mujjoon, dagg naa bopp bi, bopp baa ngi nii. Kon alxuraan amul dara, jógewul ci l'islam, amul dara, nguur la woon rek, mu ngi suñu loxo. Loolu mu waxoon noonu moom dañu firi ba fii Sénégal. Soo gisee tabaski tam xarit ñëw, ñi nit ñi di taajaboon, ñu daan wan naj mi jeex, isa hawa jeex, maa dalla saahibukum jeex, wa maa yantiqu anil hawa jeex. Yazid loolu la waxoon, dañ li Yàlla woot waatoon ne wan najmi isa hawa maa dalla saahibukum maa hawa wa maa yantiqu anil hawa in huwa ila wahyun yuha jeex na. Yonent bi dafa, Yàlla dafa waatoon ne maa ngi waat ci biddiw yi suñuy suux, maa dalla saahibukum maa hawa. Yonent bii de doful te waxul benn wax bu nekkul waxu nit. In huwa ila wahyun yuha, lépp lu mu wax man maa ko wax, alquran la. Wa maa yantiqu anil hawa in huwa ila wahyun yuha. Loolu la Yazid wax ne jeex na. Wan ñoo ñaan doo na wa nañ mi jeex, isa hawa jeex, et cetera. Ki daggoon bopp bi muy Shimr dafa jël bopp bi di bàkku naan taajabun alay. Taajabun ci arab mooy waaru leen ci man. Mu ne doomu yonent bi desoon ci kaw suuf, maanaam sëtam, dagg naa bopp bi, bopp baa ngi nii. Donc loolu bis boobu ñoom ñu def ko bisu feet, ne bis boobu ñoom ñu ngi feete seen victoire bi ñu am ci waa kër yonent bi. Ba ne bis boobu kon comme que feet na, lépp lu ñu def dagan na, bañ ne même tam sa xarit dagan na, même sa xarit nga ne dëmm la dagan na. Moo taxoon bis boobu su amaan, góor ñu góor bu la neex da ngay jël jigéen bu la neex dem sëy ak moom, góor jigéen bu la neex nga dem ci góor bu la neex, ñeneen jour boobu amul bàkkaar. Loolu moo indi góor ñi di sol yëre jigéen, jigéen ñi di sol yëre góor, parce que bi ñu demee ba commencé ko def, ñenn ñi am kersa, ñu ne pour dindi kersa googu nag, góor ñi sol yëre jigéen, jigéen ñi sol yëre góor, kon du ñu xàmmee loolu. Léegi nag waa kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, parce que dañoo foogoon a rey nañu ñëpp, mais Karbala imam Zeynul Abidin dafa mucc, ak doomu imam Asan Musanna dañoo mucc. Ñooñu ñoo meññiwaat waa kër yonent bi. Ñoom ne bu leen def ñoom li ñuy def, su tam xarit nekkee na ngeen ko def bisu naqar, bis def ko bisu dëj, def ko bisu réccu. Loolu moo tax ñun chiite yi su ñëwee ñuy dóor suñu dënn yi di wax ne ñun de réccu nañu li nga xamante ne jullit ñi seetaan nañu ba ñu yàq lislaam bi. Loolu doy ñu seetaan ñu rey waa kër yonent bi ba pare def ko bisu feet. Ñun nag defuñu ko bisu feet, mais suñu xol yi metti na, tàng na, ñu ngi naqarlu bis boobu, parce que ñun dañ koy def bisu naqar, def ko bisu ñaan. Loolu moo waral su tam xarit jotee chiite yi di dóor seen dënn yi, ñenn ñi dem bay jël ay paaka di dagg seen yaram yi. Kenn santu leen ko de, mais ñoom dañ ne tey jii bisu tam xarit tuur nañu deret yonent bi, waaye ñoom suñ ko fekkee woon seen deret la ñuy tuur, mais duñu seetaan mukk di teg seen bëgg ñuy tuur deret yonent bi. Moo tax ñu jël seen jaas yi di dagg seen bopp, deret ji di génn. Gis nga ñooñu ñu ngi koy def depuis plus de 1200 ans, kenn mus cee am blessure, kenn mus cee faatu. Ndax loolu ñuy def noonu di dagg deret ji di génn, suñuy pare cicatrice sax du ci am. Cicatrice laa wax, léget sax du ci am. Te man je suis bien placé pour le dire, ndax man lu mu dund sama bopp la, kenn nettaliwu ma ko. Cicatrice du ci am. Te loolu neex naa xàmmee. Bu dee waa Sénégal fii moom neex naa gëm. Da ngay gis suñu mbokk Baay Faal yi, nga wax dara ci Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala an, ñu jël kuur dóor seen bopp, dóoraat dóoraat, mais après dañuy faxasu dem seen yoon. Mais yow bis boo ko defoon doo jóg. Donc affaire xaal la.
Fi may duggee mooy ban heure ngeen di dog yéen?
Dog ci li Yàlla wax la ñu war a dog. Yàlla dane summa atimu siyaama ilal layl, mottali leen koor gi ba guddi gi dugg. Waxtu yu ñu dog fii ñëpp xam ne du guddi, bëccëg la. Guddi kañ la? Mais yonent bi wax ñu ko, borom xam-xam yi tam wax ñu ko. Guddi moom mooy su jant bi sowee ba am 15 minutes, soo xoolee ci penku bi di nga gis ne marax bi day maase, maanaam li ñuuloon, li weexu, li xonqoon day ñuul. Loolu tax olof yi daan wax timis kukk fajar nañ. Ñu ne il faut que guddi gi dugg heure boobu ñu dog.
Mooy 19h32.
Déedéet, 19h32 fekk tey jii soo ñëwee ñun ñu ngi dog 19h46, parce que 19h32 boobu effectivement moom mooy jant bi di so. Tu as bien compris, ci la jant bi so bi. Jant bi su xasee ba so nag, il faut nga teg ci 15 minutes pour que guddi gi doog a dugg, parce que diggante boobu loolu tubaab tuddee crépuscule. Diggante boobu olof tudde ko marax, bokkul ci guddi gi, bokkul ci bëccëg gi, mais bëccëg gi, guddi gi, bëccëg gi jeexagul. Il faut que jant bi so, ñu teg ci 15 minutes guddi gi dugg. Su boobaa ñun chiite yi, koo xam ne am nga kàttan da nga julli timis. Soo julli timis, soo sëlmalee julli gee ci saa si doog a dog. Ku amul kàttan nga dog doog a julli. Mais ala kulli alin Soo dogee te waxtu woo jotul, kon li Yàlla wax defoo ko, ndax Yàlla daf ne matale leen koor gi ba guddi. La ilal layl, layl ñi jàng arab ñépp xam ne moom mooy guddi, te Yàlla gënuñu koo dégg arab de. Su doon dañoo war a dog su jant bi sowee, danaan ilaa ghurubi shamsi, su dee jant bi sona, mais Yàlla tudd fa jant benn yoon.
Mais ñu ma déggee nga waxee ko dafa mel ni kon c'est-à-dire que ñun suñ amuñu koor de.
Ah, man du ma wax am ngeen koor ak amul koor, wax naa la man du ma juger kenn.
Parce que man 19h32 laay dog.
Waaw,
C'est aaya bi nga andi moom mooy bu jant bi sowee ba dugg ci guddi gi.
loolu moo ñu àttee man ak yow. Da nga ne aaya bi loolu la Yàlla wax, am na nit ñu wax lu dul loolu, nee nañ dee leen naaja xët te teel a dog.
Waaw.
Loolu waa Banu Umayya bi ñu jëlee xilaafa gi, Muawiya fay saaba yi ne leen dama bëgg ngeen changer ma diina ji, lépp lu waa kër yonente bi wax leen ma contraire bi, ci lañ créé addis yooyu yëpp. Moo dégg, moo tax ngay dégg borom xam ne naan addis bi wér naag bi wérul.
Nan nga gisee xaddiis yi?
Addis yi mooy
Moo ngi bi Buxaari moo ko solo, bi Muslim moo ko solo.
waaw, xam nga Buxaari ak Muslim, yonente bi génn na àddina bañ teg ci presque 200 at, ñoom ñuy doog a bind.
Kon gëmoo ko.
Ah non, du gëmuma ko man, ñooñ duñ sama référence. Ci li ñuy wax am na lu ciy dëgg, am na lu ci dul dëgg, loolu ñëpp d'accord nañ ci. Buxaari ak Muslim comme yow ak man rek la, ay borom xam-xam lañu. Mais li dëgg mooy fan la ñu jëlee seen addis. Ñun chia dañ naan ñu ngi jëlee suñuy addis ci imaam Ali su ne sama mag yonent bi nee na, ndax yonent bi moo ne ana madinatul ilm wa aliyun baabuha, maay dëkku xam-xam, Aliyun mooy bunt bi. Kon su imaam Ali waxee dara, képp ku wax lu wuuteeg loolu dinañ la bàyyi ak sa yëf, mais duñ la topp. Fatimata bintu Rasul su ne sama baay nee na, parce que yonent bi moo ne Fatimata bid'atun minni, dogit la ci man, sama baay nee na nangam, ku wax lu wuute loolu ñu ne la yow tamit jëlal sa yëf, ñun duñ la topp. Imaam Hasan ak imaam Hussein sayyiday shababi ahlil janna, yonent bi nee na ñoom ñooy sangu jeunesse su àjjana, te àjjana ay jeunes rek ñoo fi am. Ku yonent bi wax ne yaa ngi dund ne yaay sangu waa àjjana, day tekki kon loo wax rek dëgg la, ndax yow de déjà yaa ngi àjjana te yaa ngi ci kaw suuf, kon doo jum doo jaawale. Kon ku wax lu wuuteeg ñooñu duñ la topp.
Ñu seetlu ci musuma ko, mais lu ñu miin a dégg la ci biti. Ñu wax surtout bu ñu dee julli dañuy tari Faatiha, jàng ba tàll seen ñaari loxo.
Waaw, loolu mooy xunóot. Yéen kay da ngeen koy def, sunni itam dañ koy def, c'est que ñoom fajar rek lañ koy def, te ñoom du ñu tàllal seen loxo. Te Yàlla moo wax wa fi rama fi wa fi sama rizqukum wa ma tu'adun, nee na ci asamaan li leen di jëriñ lépp ci asamaan la nekk ak li ngeen yaakaar. Lan moo tax suñuy ñaan ñu tàllal suñu loxo asamaan? Xanaa Yàlla dafa nekk asamaan? Mun leen déedéet, Yàlla fépp la nekk, mais li ñuy soxla ñun, li ñuy jariñ asamaan la jógee, moo tax ñu koy dékku. Moo tax ñun suñuy ñaan xunóot ñuy teg suñu loxo nii di dékku pour Yàlla may ñu. Léegi nag loolu dañ koy def ñu ci julli yëpp juróomi waxtu yi. Ñenn ñi waa Maalik yi, waa Sénégal yi, ñoom ci julli fajar rek lañ koy def, te dañ koy wax ndànk te duñu tàllal seen loxo. Waa Shafi yi am na ñoo xamante ne dañ koy def ci safaak witar. Waa Anbali am na ñoo xamante ne ci witar lañ koy def. Ku nekk waxtu ñu koy def, mais ñun comme que yonente waxtu yëpp la ko doon def, ñun ñu koy def waxtu yëpp, te waxtu yëpp tam lañ soxla pour ñaanal, pour ñaan suñu borom. Mooy suñu jullee ñaari rakka, julli bu ñu mënta julli, suñu xasee ba def ñaari rakka ba tari Faatiha ak saar ci ñaareelu rakka bi, ñu tàllal suñu loxo, rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil axirati hasanatan. Ñaan boo xam rek bu nekk ci alxuraan wala bu yonente bi jàngale, loolu mooy xunuut.
Ok, am na c'est-à-dire que tamit lu ñu dégg ci yéen moom mooy demoon nañu ba wax ni si yi mën nañ jigéen ak jigéen, maanaam jigéen ak góor war nañoo gisante rek mayante.
Waaw, loolu kay du siit yoo ko wax, loolu kay Yàllaa ko wax ak alxuraan ak yonente bi ñëpp ko wax.
Ndax loolu ba tey moom maanaam jeeg ku mës a sëy
Mayante.
may, waaw, maye, waaw, waaw, sëy, waaw.
Maye mooy lan? Sëy. Sëy règle bi ci islam moom mooy pour que mu mën a dagan, il faut que mu nekk diggante góor ak jigéen d'abord. Il faut que góor gi nekk jullit. Ensuite beneen bi moom mooy il faut que góor ak jigéen bi ñoom ñu nangu ne dañuy sëy seen biir. Il faut que ku góor ki nangu, ku jigéen ki nangu, amul mariage forcé. Léegi nag ci jigéen gi, il faut que jigéen gi su majeurul, il faut que mu am ndigalu baayam. Su dee baay baa ngi dund, su xasee nag ba majeur, soxlawul ndigalu baayam. Loolu tax ñu naan ci baat yi ñuy mayee dañ naan zawajtu ko nafsi, jigéen bi moo naan ku góor ki may naa la sama bopp, ku góor ki ne ko xabiltu. Su dee jigéen gi mënu koo waxal boppam wala dañoo bëgg de, moo tax ñu ne kii moo koy mayee, mais kii mayee ci ndigalu ko ñuy mayee la koy wax, kooku représentant la. Moo tax ci arab ñu koy tuddee wakil, kooku représentant ku jigéen, mais jigéen gi waxal ko boppam, ku góor ki nangu moom moo gën. Léegi nag, léegi su ku góor ki ak ku jigéen ki nekkee ay jullit, ñu nekk ay ñu majeur, nekk ñu responsable, bëgg a sëy seen diggante, ñaari condition rek moom moo ciy teguwaat. Benn bi moom mooy càng li, c'est obligatoire. Il faut que jigéen gi moom mooy wax ñaata lañ koy jox càng, su dee 1 million, su dee milliard, su dee benn big. Su ko xasee ba ne lii lañ may jox càng, su ko góor gi nangoo, Loolu ça devient obligatoire, farata lay doon. Su loolu weesoo mooy baar yi ñuy wax nga xam ne mooy tax sëy bi di am. Jigéen ji moo naan may naa la sama bopp ci cangu nangam, góor gi ne ko nangu naa, wala am ku waxal jigéen gi, am ku waxal góor gi, comme ni ñuy tàmm def fii Sénégal.
Ok, man pour ma comprendre.
Waaw.
Ndax tey ku jigéen ki majeur te mësta sëy, ku góor ki majeur mës a sëy wala mu ñàkk a mës a sëy, ndax ñoom ñaar rek ak seeni seede, même bu ci bàyyi àndul, yaay àndu ci, war nañoo mën a mayante seen bopp?
Waaw. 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 Même su amul seede laa la wax, parce que seede mooy lan? Yàlla nee na lépp lu ngeen def man maay seede bu njëkk bi. Looloo tax ñu wax se marier devant Dieu et devant les hommes.
Mais loolu est-ce que du waaw
Ma ne may ma rek, su xasee ba sëy ba ñu nekk ay jullit wax baat yooyu, Yàlla nee na seede naa ko, samay malaaka yi seede nañ ko. Léegi nag seede nit ñi su leen neexee ngeen am ko, su leen neexee ngeen bañ koo am, mais am ko moo gën. Su ngeen ko amul tam bu tere sëy bi dagan na.
Mën nañoo def di sëy nu mu leen neexee.
Waaw, mun nañ, parce que loolu seen jël nañu décision seen kanamu boroom, charte yi mat na sëkk. Li ñuy wax naan seede du farata ci sëy, mais dañ ko cee sopp.
Ok.
Waaw.
Ndax tey tamit nan nga gisee man ma dem réew mu nekk États-Unis, bañ faa mooy takk fa jabar, su ma nee ñibbi bàyyi ko mu loolu ñu naan sëyu contrat?
Waaw, ñun de su xam nañ sëy yëpp contrat la, mais ñun du ñu defee noonu. Ñun chia, ñun loolu duñ ko def parce que loolu trahison la. Ñun li ñuy def mooy mariage temporaire, mooy mariage à durée déterminée, wala ñu koy wax nikaahul muta. Mooy lan? Gis naa jigéen, bëgg naa ko, moom bëgg na ma, te jigéen boobu nekkul ci buumu sëy, nekkul ci ténj, nekkul ci idda, te nekk na ko responsable, de préférence nekk na jeeg. Dagan na ci jànq nag, mais dañ koo sib. Xam nga li ma wax? Mais mu nekk jeeg, ñu bëggante, dañuy wax ne dañuy sëy, mais pour combien de temps? Avant ñu takk sëy bi dañuy wax ñaata lay durer. Moo tax ñu ne à durée déterminée. Est-ce que dañuy sëy pour benn fan, pour 5 fan, pour 5 at, pour 10 at? Suñ xasee ba d'accord ci durée bi, jigéen ji wax tam lan lañ koy jox càng, parce que ci sëy boobu càng bi rek moo obligatoire. Maanaam joxe dépasse, joxe kër, loolu lépp obligatoireul ci sëyu mariage à durée déterminée, mariage temporaire. Il faut que jigéen ji moom moo koy def charte ne ban de soo ma takkee daa war càng bi dina nekk 1 million, waaye yaa may utal appartement, yaa may dundal, yaa su ko góor bi xasee ba d'accord day nekk farata ci moom. Su ko d'accord mu ne ah mën naa laa takk de, mën naa laa jox 500 000 càng, mais ci loolu rek laa mën a yem, après yaay débrouillé. Su jigéen bi d'accord itam ci loolu la ñuy yem, ndax noonu la ko Yàlla waxee ci Alxuraan ci suratu Nisaa yi, mooy verset 24.
Kon su ma
Déglu rek. Léegi nag su ngeen d'accordee ba pare, boobaa formule bi ma la wax ne moom la ñu takkee sëy, jigéen ñi naan may naa la sama bopp ci sëy boo xam ne am na app pour une durée de nangam ci cangu 500 000 pour une durée de un mois, day leer. Ku góor ki ne ko nangu naa la, ñu xool bis boobu ban bis la. Su bis boobu matee, su un mois yi matee, sëy bi jeex na. Su leen neexee ñu renouveler waat def beneen contrat, su leen neexee ñu daal di tàggoo ku nekk dem, su leen neexee tam ñu def ko mariage à durée indéterminée. Mais na leer, bokkut ak li ñi def dem nëbb sa xol dem takk jigéen ba pare di ne dama koy takk pour 3 weer pour fase ko. Loolu daganul si ñun, parce que si ñun chia loolu trahison la. Mais ñi nga xamante ne ñoom ñooy wax ne mariage temporaire daganul, ñoom boobu la ñuy def, nee nañ boobu dagan na si ñoom. Am na sax benn kilifa gu mag ci réew mi bu ma ko mës a wax bi fi coow li amee 2009, ma wax ko ci télé bi, mu ne ma Badiane de yow da ngaa war a bàyyi di werante ñi nga xam ne amuñu xam-xam, ndax li nga wax na képp kuy doomu soxna te jàng xam ne ne am na. Waaye ñun sëriñ si leen rek lañ la meree, dañoo amoon suñu biiru sëriñ, yemale ko suñu biir, nga dem weer ko ci télé ba ndongo yi jot ci. Parce que Sénégal fi ñu bari dañ koy def, mais ñu bari tam façon bi ñu koy defee baaxul, ndax dañuy gis jigéen bëgg koo takk yéene seen xol ni ne dama koy takk pour 3 weer, après dama koy bàyyi, mais duñ ko wax ko jigéen ka. Nee nañ loolu dagan na, mais ci chia loolu daganul, parce que trahison la, il faut que mu leer.
Ok, fi may jeexalee rek moom mooy su ma déggaatee ci say biir wax muy que léegi su ma déggee ni sëyu suuf, voilà, sëyu suuf laa bëggoon dikk.
Waaw.
Noo gisee sëyu suuf?
Mais sëy suuf bu dee takk nañ ko kii bi, comme li ma la wax, sëy suuf mooy lan? Mooy sëy boo xam ne dañ koo takk te amul témoin, loolu rek la. Bu dee charte yëpp mat na, sëy su la neexee nga siiwal ko, su la neexee ñu bañ koo siiwal, yëpp dagan na.
Waaw.
Ñaar ñiy sëy ñooy xool ndax siiwal bi moo leen arrangé pour que seen sëy neex, wala nëbb bi moo leen arrangé pour que seen sëy neex. Am nañu siiw, am na sëy yoo xam ne suñ ko siiwalee du neexati, am na yoo xam ne aussi suñ ko siiwalul du neex. Te sëy nag dañ koy def pour mu am ci bànneex. Lu la nar a xañ ci bànneex la, yéen ñaar yéenay xool. Sëy ngeen takk sëy yëgal ko doomu aadama yëpp dagan na, ngeen takk sëy bañ koo yëgal keneen, Yàlla nekk seen seede dagan na, yëpp ci dagan.
Oustaz Alioune, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di la gërëm, di la sant.
Jërëjëf, man te maa ngi leen di gërëm ak di tous les Ndeysaan ñëpp ñuy seetaan Infos Rewmi, leen ñaan ngeen dem ci kanam incha allah rabbi, di leen wax te maa ngi seen disposition.
Sa kàddu gu mujj.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Di ñaanal ñëpp, Yàlla ñu Yàlla may koor jàmm, nangul ñu ko, teg ñu siraatal mustaqim, fóotal ñu sunu xel, fóotal ñu sunu xol, fóotal ñu sunu yaram, ba Yàlla gërëm ñu, ñu mel ni nga xam ne noonu la Yàlla subhanahu wa taala bëgg ñu mel, noonu la yonent Yàlla Muhammad sallallahu bëgg ñu mel, noonu la ahlul baytu Muhammad bëgg ñu mel. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajjil farajahum ya karim.